بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Di wax wala di leen nuyu gën cay tey, gën cay tedd ci nuyu, muy baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu mboolem jullit fu mu mën nekk di xoolaan sunu télé bi muy Zamzam TV. Di ñaan borom subhaanahu wa taala, comme tur wi lañu ko duppee ne mu barkeele, yal na Yàlla barkeele ko télé bi ak ñëpp mboolem ku fay yëngu bi xurmati quraanil azim. Di leen ziar bu baax a baax ci seet si gi nga ñu seet si tey ci daara jii ñu naan daara Sëriñ Mouhamadou Mariam Touré. Mu doon am mbégte lool ci ñun di leen fi dalal, di wax ahlan wa sahlan marhaba. Li ñu laaj ci daara ji, nan la daara ji sosoo? Daara ji du ñu wax ne moo njëkk ci parcelle, waaye daara yi fi njëkk ci la bokk. Yàgg na lool. Xam nañu ne lu mu néew néew 30 ans it, ma ne ko lu mu néew néew 30 ans yi mat na. 30 ans yi ëpp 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 sax lay wax, ëpp na ko. 30 ans yi ëpp na, ëpp na ko. Waaw, ok, kon xam naa ne 30 ans yi ëpp na ko, ëpp na fi 30 ans teg na. Kon te loolu boo ko génnee ci dundu parcelle boobu, parcelle xaw na wéet lool tuuti. Kon daara yi njëkk ci parcelle bi ci la bokk. Benn góorug Yàlla gu baax nag ku ñu doon wax Sëriñ Mouhamadou Mariam Touré, muy ki ñu duppee daara ji, moom mooy kii taxawal daara ji, di kenn ci njabootuk Sëriñ Hadi Touré, mooy Fass Touré. Waaw, ci lo yoroo ci loxob Sëriñ Hadi Touré, muy mag mu Yàlla baaxaloon lool. Gannaaw Yàlla sunu maam Abdoul Aziz Sy bu bàyyi ko Fass Touré ñëw Dakar, ci loxoom la jaaree. Moo tax góor googu ñu naan Sëriñ Mouhamadou Mariam Touré moo sosoon daara ji. Góor googu ñu naan Sëriñ Mouhamadou Mariam Touré moo sos daara ji. Kon jàpp nañu ne daara ji moom daara yi cosaan la, waaye itam mu ngi sosoo ci loxoy mag ñu barkeel lool. Képp ko xamoon góor googa xam nga ne kenn loon ci jàmbari lislaam yi. Yal na Yàlla yeesal yërmande ji ak njëggal ga ca kawam. Bu dee daara ji daal nu mu sosoo, laaj bi foofa la, góor googa moo ko taxawaloon. Sunu waajur woowa, sunu maam mooma muy Sëriñ Mouhamadou Mariam Touré moo sosoon daara ji. Gannaaw si gi nag lañ fi ay sëtam ak ay ñenn ci njabootam ñoo ne continuer liggéey bi ba bis ni ki tey. Li fi jaar moom jàpp nañu ne bu ñu ko doon lim dana xaw a takk lool lool lool. Li fi jaar bari na lool. Jazakumullah.
Daara ji bu mu sosoo nii la mës a mel wala bu mu sosoo ba léegi nii la mës a mel?
Déet, jaar na ci ay maraaxil bi, maanaam étape yu bëree bëree bëri. Ca suuf la tàmbalee woon, waaw, ci couloir ba mu jig mu xaw a xat, mu yéeg ci premier étage.
Ci benn saal mu jigi mu xaw a xat, ñu yokk meneen mbaar, mu jigi mu xaw a xat ba ñu yegg si ci saal bii ngeen fekk ñu tey, waaye mu xataat ca kaw sax ñu yëkkatiwaat fa beneen i bërëb. Kon daara ji ñi mu tàmbale woon jaar na ci ay maraaxil yu baree bare, nga xam ne bépp liggéey daanaka noonu lay doxee, noonu daal la demee. Waaye daal daara la joo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin, néew na kuy unité 14 fii koo xam ne sag njaboot jaarut fi. Waxuma ñëpp jaar nañ fi, waaye néew na koo xam ne sag njaboot jaar wala ku ko xamul ci daara, ku xamul daara sëñ Mouhamadou Marème Touré.
Mais daara bi ku bëgg jàng nan lay def? Mooy fay xaalis wala?
Waaw, xam nga góor gi ko sosoon dañ naan lu nekk jeexit day def jeexit ca na mu sosoo. Góor gi moom danaan wax ne ñemu la fayeeku ci alquranul karim, ñemu la fayeeku ci alquranul karim. Loola nag moo topp daara ji ba léegi. Boo ñëwee ne ñaata lay fay, mu ne ñemu may fayeeku ci alquranul karim, na ñëw jàng si. Ndax doomu jullit ñëpp ñoo war a jàng. Doomu jullit bu nekk sab dënn lu mu néew néew leen ci alquran war na caay nekk. Te bu dee dafa aju ci wàllu fay, am na ñoo xam seen loxo jotul gannaaw noona, ñooñu boo seeni doom war nañoo jàng, te boo nan la ñuy def pour jàng. Ba tax na kon wa laqad yassarna alqurana li zikri fahal min muddakir. Yàlla nee na maa yombal alquran. Ba tax na foofu yomb googa daa feeñ ci fii. Bu fekkoon da nga yéegi yenn yi ba kon dana xaw a doy war lool. Te nag responsabilité la boo xam ne wàllu xam-xam ëllëg Yàlla da koy laaj. Ba tax na daara ji daal man du ma ko tuddee fay, barkeelu laa koy tuddee. Ndax boo doon comparé ak daara yu bëree bëri da nga xam ne kon barkeelu lay tudd, barkeelu lay tudd. Bu fekkee ni muy demee la, dañ naan ku fiy dugg de da nga barkeeloo 5000 francs mooy inscription bi. Waaye mooy inscription li ñu ko tuddee inscription. Bu weer wi dee da nga barkeeloo 3000 francs. Yooyee daal barkeelu la ñu koy tuddee, waaye tuddee wuñu ko fay. Kon loola mooy barkeelu, loolu laal lañ fay duggee. Te xale bi mooy lu mu néew néew balay ñëw di dugg si na ñeenti atam mat. Loola mooy lu aju ci wàllu externat bi. Waaye itam am na internat ci biir.
Léegi xale bi su duggee 4 at, ñaata at lay toog mu soog a wàccee kaamil?
Waaw, xam nga comme li ñuy wax moo di ne daara ji li ñuy tuddee, du ma wax daara moderne sax, waaye li jog ci mujj ci jamo ci at yu mujj yi ñu naan pour xale bi jàng alquran, jàng wàllu meneen njàng ma, daara ji dajee jiitu depuis la ma la wax, depuis lu ëpp 30 ans jiitu na leen ci. Ñi ëpp ci ñii ngay gis ci daanaka ci école publique bi la ñu nekk, école français bi ci la ñu nekk. Am na ñoo xamante ne tey dem nañ ba université, am na ñoo xam seen njàng pare na, te teewul mokkal nañ, ñenn ñi wàcc nañ alquran, ñenn ñi mokkal nañ alquran te yàqul dara ci seenum njàngum école. Kon daara ji li ci ëpp man ngay doon boo doon def pourcentage, man nga jàpp ne 70% yi fi nekk ñëpp école bi ak daara ji la ñu bokk. Nan la ñuy jàngee? Samedi ak dimanche bu ñu demul école ñëw jàng si. Nan la ñuy jàngee? Seen emploi temps bu génnee nga ñëw daara ji expliqué ne jour yi kat xale bi warta jàngi, boobaa yow nga xam ne fan yi xale bi dafa war a ñëw ci daara ji jàng si. Kon wàllu mokkal ga daanaka foofu bu fekkee du internat pour nga limite, bu internat sax pour nga limiter ko day yenn saa yi day parce que mënoo koy tënk ci ay at. Am na ñoo xam ne seenu xel neex na, waaye temps bi ñuy def ci daara ji moo dul bari. Am ñoo xam ne xel ma alhamdulilah ba du ñu wax naqari na, waaye am na ñu leen gën a ne xel la ñuy wax. Kooku itam mënoo koy tënk ci ab temps, waaye daal am na ñu fi jàng alquran ci 4 at, am na ñu ko jàng sax ci lu ko yées, waaye am na ñu ko jàng sax ci lu ko ëpp ci noona. Waaye daal ñu xam ne li fi génne ci ñu mokkal alquran macha allah lim bi bari na lool. Waxuma nag ña wàcc, ndax wàcc ak mokkal mokkal daa bokkul. Waaw, comme bari na ci, am na ci ñoo xam ne ñu xam la ñoo xamante ni boo leen laajee Sëriñ Mouhamadou Marème Touré sukk nañ ci ronam. Masalan ku mel ni ki ma ne ko ba bari na ci. Boo demee RTS am na fa ku ñuy wax Imam Moussa, Imam Moussa Gueye, da nga koy dégg, jaar na ci loxo góor gi. Ak am nañ ko xam ne xam nañu ko nekkoon na université ci seen imam yi, muy imam Ismaïla Ndiaye, ci ñi doomu daara ji la. Bari na ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñuy jaar ci loxo ak ñoo xamante ni wax dëgg ay ima lañ fa ñu nekk. Waaw, boo génnee biir Dakar bari na.
Kon daal fii wax dëgg Yàlla li fi jaar mënuñu koy lim. Waaw, ba léegi kon ba léegi loolu ni ma koy faral di waxee rek, aaye bi ci sa gannaaw, aaye bi ñu bind ci miir bi sa gannaaw, wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Aaye boobu boo seetee cay bu ñu waxee wàllu jikko yu yàqu, boo xoolee tey jàmbat yu bari, boo xoolee tey ñaxte yu bari, boo xoolee tey dund bi ni mu xaw a doy war ci yu bëree bëri yoo xam ne daaw ko dégg ci ñoom mam, li nga wax noonu bokk na ci sabab yi, parce que solution amut lu dul alquranul karim. Bu ñu bëggee nit mel ni Yàlla bëgg, il faut ñu nampatal ko, yar ko yarub diina. Yarub diina rek la ci jiitu mooy jàngal ko alquranul karim, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegal nañu benn projet boo xam ne bu leer naññi la. Boo bëggee nit mel ni Yàlla gërëm, il faut nga jaarale ko ca yoon woowa. Waaye bu fekkee nag yow da nga am beneen programme bu bokkul ak bi mu la tëral, ndax dañ naan kullu mawludin yuladu ala fitra, kuñ jur rek daanaka lay jur ci ba comme kayit weex tàll wuñ bindu dara. Yow nag yaay planifié ban nit laa bëgg a tabax. Fekkee ku mel ni ay tubaab nga bëgg a tabax, booba kon am nga beneen programme. Waaye fekkee nag nit mel ni l'islam gërëm, ni Yàlla gërëm, kon ñëwal nga laaj yonent bi sax, ñëwal nga laaj alquran ne ko nit ki ma bëgg a tabax nan la, mu teg la ci yoon wi. Inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam. Kon daal bu ñu seetee coow li li mu bëri bëri bëri, garab gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bu ñu bëggee dund fi ala bi dikrillahi tatma'innul qulub, diina rek mooy defar jikko ba nit ànd ko dal ci kaw suuf, kenn ku nekk mu xam sa wàccuwaay, loo ko dénk mu jox ko ak xam. Ba kon tax na coow yu bëri yi ngay dégg yëpp yarub diine bu manqué bokk na ci. Kon daal li ñuy dénkaat sunu bopp, di ko dénkaat waajur yi, bu ñu bëggee am société boo xam société qualité lay doon, nañu delluwaat ci njàngalem diine ji. Te la ci jiitu mooy ñu fexe xale yi alquranul karim nekk seenub dënn. Bu ñu ko defee rek am nit benn citoyen boo xam ne buy jëriñ boppam lay doon, jëriñ diinaam lay doon, jëriñ àdduna lay doon. Waaye bu loolu amut, dana xaw a doy war lool ndax.
Ñu gis tamit yéen préparé seen conférence bi dimanche bii di ñëw.
Waaw, kon lu mel ni wàllu bis boobu nga xam bisub alquran lay doon, daara ji yàgg koy amal ay at yu bëree baree bëri. Kon ni nga ko waxee, daara ji mu ngi ci waajtaay woowu, muy 6 fan ci weer wee di jëm, muy novembre, muy 6 novembre, ci la daara ji di amal bisub alquran boobu nga xamante ne yàgg na koy taxawal fii ci daara ji at mu nekk. Muy bis la boo xam ne Yàlla dogal na ñi mokkal alquran ci la ñooy tari, bi maanaam ci lañ leen defal xafla, bi maanaam feet. Waaye itam ndax fekk ne booba tari nañ ci biir daara ji seen kanamu waajur yi ba pare. Waaye bis boobu bu ñëwee dañ invité nag yaatal woo mboolem mbokki jullit yi ñu tewee si barkeelu ci ñooña nga xam ne Yàlla dogal na ñu mokkal alquranul karim. Bis booba lañ leen jagleel, bis booba benn la ci bisub daara ji. Ba tax na kon bis booba képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ñoo ngi lee cay woo, ku jege ak ku sori, ñoo xam ne kat bisub alquran la boo xam ñu ngi cay woo mboolee mi jullit. Kon ñoo ngi leen di woo ci sunu bis booba muy 6 novembre. Ñuy ñaan ku ko Yàlla man loo nga ñëw bokk ak ñun kenday googa nga xam ne kenday ga léppam yiw la, loo fa dégg lu dut alquranul karim, jàpp nañ ne mënoo am jataay bu gën jataay bu ni mel. Kon daal ñoo ngi ciy invité di ci woo mboolee mi kilifa ñu ñëw bokk ak ñun bis booba, ñu bokk yendandoo. Kon ñoo ngi ciy invité daal ñëpp daal, mboolem mi jullit ñoo ngi leen ci invité ci sunu bis booba nga xam ñoo ngi ci waajtaay wi. Kon daal bu fekkee dégg naa sab laaj, bis bi 6 novembre la, ñoo ngi koy amale fii ci buntu daara ji, ci terrain bi ngeen jàkkaar lool, di ci invité mboolee mi jullit. Yàlla na Yàlla may ñu fekkee gu ànd ak tal.
Te soo amee benn message bi ngay lancé, ban message bi ngay lancé?
Waaw, man li may kii daal mooy bu dee am na benn message may lancé, moo di ne ñu gën a bàyyi xel wàllu njaboot gi ci wàllu yar ba, ndax dañu naan nit dañu koy yar, mais mala dañu koy yefal. Nga jàpp ni itam nit koy doxee ñaari tànk, luy loolu fexe sa doom nga tàggat ko, ndax jamono yi xam-xam ci la ñu nekk. Nga fexe xale bi lu nit di jàng na ko jàng. Waxuñ mu jàng alquran yem ca, wala mu jàng Français yem ca. Mboolem mi xam-xam baax na, waaye mu fexe doon koo xam ne jullit fukk lislaam woo mu boo ko woowee ca jàkka ja mu dem ca kanam, boo ko woowee ci wàllu assemblée bi nga koy tuddee, direction yi nga koy tuddee, ministère yi nga koy tuddee, foo ko woo mu taxaw fa. Kon jamono xam-xam la ñu toll, te itam bu boobaa da nga am benn citoyen boo xam ne dana gëm ne inna rabbaka labil mirsad, Yàlla mooy aji fuglu ji fu waay mën di nekk, foo ko poste boo ko mën di teg dana bàyyi xel waxtu liggéey ya ak waxtu wàcc ya, kees goo ko mën di dénk dana bàyyi xel ne am na bët bu jàkkaarloo moom sunu borom subhanahu wa taala du ci laal benn 15 fekk yegguñu foofa. Boobaa nañ xam ne des nañ lu bëree bëri. Kon daal li ñuy ñaan di ko dénkaat di ko fàttaliwaat suñuy mbokk, ñu bàyyi xel ne yar fa la lépp nekk. Ñoo xam ne itam doom loo ko mën a defal ci àdduna te yaruloo ko defaloo ko dara. Dañ naan aaya ba dana qu anfusakum wa ahlikum naara, fegal leen seen bopp ak seen njaboot safara. Seydina Ali mu du lenn ñaar la rek, addibuhum wa allimuhum, yar ko jàngal ko wàccoo ak moom. Waaye leneen loo ko defal te defaloo ko ñaar yooyu defaloo ko dara, waaye boo ko defalee ñaar yooyu wàccoo nga ak moom. Kon daal ñuy gën a dénkaat waajur yi bu baax a baax, ñu gën a bàyyi xel njaboot gi ci wàllu njàngum diina ma, ndax moo leen di jëriñ tey, moo leen di jëriñ suba. Kon daal loolu mooy kàddu yi nga xam ne doon nañ ko fàttali sunu bopp, di ko fàttali sunu mbokki jullit. Allahumma salli ala sayyidina.
بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياكم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant. Man la Abdou Aziz Dabakh, man maay président deuxième génération bi, parce que fii dafa am ñaari génération yu fi jotoon jaar. Benn génération bi mooy moom lañ tuddee ancien yi. Waaw, foofu noonu kuñ naan Saïd Lo mooy président bi. Deuxième génération bi nag man maay président bi, maanaam man maa jiite ñi nga xam ne ñoom ñoo fi mujjee jaar avant xale yu ndaw yi. Waaw, comme ni ko suñu mag ñi daan defee rek, parce que conférence bi suñuy mag ñi dañoo ñëwoon ci conférence bi fekk fi suñuy parents élèves, suñuy parents yi daan def conférence bi. Léegi nag suñu mag ñi biñ demee ba bàyyi ci daara ji, ñoom tamit ñu ne dañuy participer ci conférence bi. Ni ñu ciy participer mooy dañ ciy dugal seen loxo bu baax a baax. Xam nga ñun nag biñ demee ba gis loolu tamit, gis exemple yu baax yooyu ñu koy def, ñu ne ñu dem ba bàyyi daara ci daara ji, continuer tamit bëgg a participer ci daara ji. Moo taxoon ñu créer suñu association bi tuddee ko deuxième génération daara Serigne Modou Mariam Touré. Waaw, lu ñu war ci conférence bi nag mooy dañuy topp ci suñuy mag rek, ñoom lu ñu wax, lu ñu sas daal ñu sasoo ko incha allah, parce que nekk guñ association bu beru. Waaw, dañoo nekk association boo xam ne dañuy tënku ci programme bi fi suñu mag ñi bàyyi.
Mooy ancien yi ma la doon wax. Ah, daara ji moom macha Allah, fii moom ku nekk jot na fee jaar. Boo xoolee parcelle yëpp, ñëpp a xam daara ji, daara Serigne Modou Mariam Touré. Daanaka foo boo rombee si koñ bi rek, koñ bi koo maam koo dajee rek jot na jaar si daara ji, te am na ay qualité yu baax yu mu def si ñun. Waaw, raison pour laquelle nag moo tax ñu ne dañuy li ñu daara ji defal kenn mënuñu ko fay, mais dañuy jéem daal, dañuy jéem pour mun ko pour rendre monnaie bi. Waaw, mais ñu ngi si bu baax a baax. Ñuy ñaan Yàlla tamit, xam nga mbébét yi ñu bëgg si daara ji yëpp, Yàlla sotti, Yàlla matale ko ba incha Allah ba mu kawe suñu njort, parce que am nañ ay mbébét yu bëri yu mag yu ñu yéene si daara ji. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan Yàlla quoi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Xëy na bi ñu laajee ko sos daara ji muy sunu maam jooju Mouhamadou Mariam Touré, yal na Yàlla yokk ay leeram fa mu nekk. Waaye gannaaw gi ba mu wane bi mu borom bi defee subhaanahu wa taala ca moom la ko soob, sunu waajur wu ñu naan Serigne Dame Touré ak sunu yaay ji ju ñu naan soxna Umul Xayri Ndiaye, ñoom ñoo ñëw wuuf daara ji di doxal liggéey ba bés Yàlla tey, ak ñi nekk ci biir daara ji ku mel Cheikh Ahmed Tidiane Touré di sët ci góor gi, ak Mouhamadul Diop moo itam di sët ci góor gi, ak jàngalkat yi fi nekk bëri nañu, Mouhamadou Modou Faye ak Modou Lamine ak Serigne Khadim Diop ak ñeneen ak ñeneen, ak man mii di wax ak yéen. Xëy na man maay ki nga xam man la ñu dénk waaye ci wàllu programme bi ni liggéey bi di demee, kooku sama loxo la nekk, ak ku ñuy wax Gora Niang, moom mooy ki moo yor xale yu ndaw ndawaan yi, moom itam mook Serigne Khadim. Kon ñii ñoom itam ñooy ñi nga xam ñooy taxawee liggéeyu daara ji, ñoo koy saytu. Kon di ñaan borom bi subhaanahu wa taala daal sunu kilifa yi nga xam ñoo ñu wuuf muy Serigne Dame Touré ak Serigne Soxna Oumou Khayri Ndiaye, yal na Yàlla yokk seen fan ak seen wér. Waaye daal ñoo xam ne ñooñu ñooy kilifa ak daara ji, ñun nag ñooy jëwriñ ñi nekk ci biir, ñoo jàngalekat yi. Waaye itam ni ko da baax waxee, ak seen association yi jàpp ci lool, ancien yeeg mooy première génération lañ koy tuddee ñoom ak deuxième génération. Amul lu daara ji yittewoo ba ci bis bi, lu ñu mën ci xalaat, ci doole, ci jëf pour bis bi rek yemb mel na war a mel. Boo tax bu ñu jàppee bis bi amatuñ beneen soxla lu dul bis bi. Kon yal na Yàlla fay ñëpp, yal na Yàlla barkeel ñëpp. Yéen it tànki dem yeeg tànki ñëw yi kontaan nañ lool ci siyaare gi ngeen seet si daara ji tey. Yal na Yàlla fayal ñu leen, yal na Yàlla barkeel seen yëngu. Allahumma salli ala sayyidina wa ala alihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلكم يرشدون.